Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Abdul Qadir Mbacke Koso. Kon dañuy doyloo rek ci nuyoo bi ak taqdim bi lii sunu mbokk Sëriñ Xalil indi ngir jëkkante ak waxtu wi. Di teg nuyoo bi rek ci yoxoy sunu wayjur, sunu nijaay, ni mu ko waxe, Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Chouaib, mu yeggaleel nu ko ci ñi mu seqal jataay bi. Duma wax ay ganam, ndax lii di jokk ak bokk ak lu koy rafetal naka jekk ci lay dox. Kon ñi ngi ziyaar suñu kilifa, suñu wayjur yi fi nekk yépp, ndax ci at yi nu weesu am na xew-xew bu amoon ca Grand Bassam, ñu di ko tudde njabootuk sëriñ bi, te Cheikh Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad nekk fa. Am at ñu tudde ko sëriñ Abdullahi, mbokkam ma sëriñ Cheikh doon ko saytu, yabaloon nu ca, nu waroon ca teew. Waaye bi ñu demee ba xew-xew ba jege, ñuy xool billet bu fa mën a dem, ba ñu seetee ba fa gënoon a jege jàppandi, mu doonoon boo xam ne bu nu àggee dañuy fekk ndaje ma di jeex. Waaye sëriñ bi daf koo woo ci yónnee du ñu ci dikk, da nga nekk fi yow sëriñ Abdou Samad ak sa bokk yu baax yooyu. Kon loolu modèle la, di exemple ci jokk ak bokk. Ki nuy waxtaane nag tey te di ko lëkkale ak jokk ak bokk di Cheikh Abdul Qadir, ndax loola ci kër sëriñ bi dañ ko ci gis. Bu ñu seetee ki ko njëkk a tooge ab jataayam, waaye balay booba nuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Sidi, mu eggaleel nu ko ci sëriñ Cheikh ak njabootuk Cheikh Abdul Xaadir yépp. Sëriñ Moodu Abdul Xaadir, yàlla nañu ko yàlla fayal aw yiw te yokk ay leeram. Dafa daan feeñ lool ci muy dox ak a waxe loolu, ndax sunu wayjur ci bokku ndaam nijaay la woon ci moom, waaye loola li muy doon doon sunu wayjur di sunu nijaay, loolee da ko daan xenjiku, di ko topp, di ko dox bu baax a baax. Kon sëriñ Xalil li mu ci indi daanaka mën naa doon lu doy sëkk. Ba tey ci li mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne xam lu leen ci seenu askan lu ngeen di mën a joggi ngir dox jokk seenu bokk. Amoon na ku ko jege muy sëriñ Maam Moor Say Mbàkke, yàlla na ko yàlla dolli ay leer, ci fonk gu Cheikh Abdul Xaadir fonkoon jokk ak bokk ak di ko jàng ak di ko jàngale, tax na moom def na ci ay téere, bind na ci bokk Mbàkke gi Wala mën nañoo wax rek bokk gépp, ci kenn ku ne la mu bokk ak ka ca des. Kon loolu rek doy na firnde ci lu mel noonu. Si Abdou Samad nag, nu di ko santati bu baax ci lii mu taxawal. Baamu lay doon, waaye nag baamu moom luy jàngale la, dana tax a fàttaliku, dana tax a itam a mokkal. Kii nuy waxtaane tey muy Cheikh Abdul Xaadir, amoon na ay xew-xew yu amoon. Cheikh Abdul Ahad Mbakke, Yàlla na ko Yàlla fayal, ba muy sàkku ci lu mën a jotal la ñuy jottali, turu Sëñ Abdu la tudd, ne ko kon lii kat nañ ko yamale ak lu nu amut te dellu ca na sunu wayjur daan doxale ngir jottali ak a yëgle la mu daan yëgle. Kon loolu bëgg-bëgg la woon boo xam ne lu mënoon a ñàkk la xëy na, waaye lu wër te ñàkk la. Kon bu ñu demee ba kilifa ci nun di yéen di taxawee lu mel nii, ndax la Sëñ Abdou Lahad waxoon, mbooloo mu ne te bokk fu ñu jëm, nañu takk te juboo ànd def seen bopp ni aw say, wala bu ñu ko defut keneen mën naa jóge feneen ñëw def leen ni aw say, moom jariñoo ji leen. Kon lii dafay doon tont, doon it ñaan gu nangu ca loolee doonoon xew-xew boobee. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne ku noppi rek ñu ne ànd nga ca lay xew. Te sëriñ bi nag li mu amee, bu ñu ko xamee wala ku ko xam ku ne da nga ko jàpp walis leneen lu dul moom. Xëy na parparloo dina am wala mauvaise publicité, muy dégg ci nit ki loo xam ne doonut la gën, ba tax mu booy ay nopp. Buñ ne diwa wax nangam, dootoo déglu wax ja, dootoo xool jëf ja, waaye la nga ca déggoon nga koy méngaleel. Waaye waxi Sëriñ Tuuba, képp ku ñu ko jox te fekk ak ku man di doon, waxuñ la ku ko wax, ñu indi rek wax ja noona jox la ko, saa yu ñu ko defee wax ja day jàll mel ni leetar ci poste. Ka koy dégg dana dugg ci xolam, ndax fekk na booba amut lu jiitu ca xol ba laltaayu ca, amut taq-taq, amut tilim tilim, ndax sëriñ bi mbiram lépp noona rek la demee. Sëriñ Xalil ñëw na ci alkitaab wa sunna, muy alquran, li mu wax ci jokk ak bokk, indi ci it niñ ko doon dunde. Waaye nu war a dikk rek ci yi tax léeg-léeg nit di dog ak bokk wala mu di ko sàggane. Bokk na ca yooya yeexe mbirum miraas, muy lu ay nit war a bokk. Te loolu bu ñu delloo ci Seex Abdul Xaadir, dañuy gis ne ku ko fonkoon la, te daawu ci bàyyi nit ñi ak sago. Waaye fu nit masa génnaa àddina, buñ ko taxawee ba noppi, la ca des muy alal ja ak ndono la, dana ko toppatoo ba ak noonoo du ca mën a soqi ko di mën a law ca bokk ga. Bokk na ci loolu muy ñu bokk loo xam ne dañ cay liggéey wala daal dafay jur njariñ. Ñaare bu fekkee ne teguñ ko ci aw yoon, wala ak defaru amut ca ña ko séq, wala topp bakkan am na ca, wala bànneex, wala bëgg àddina, wala noon yooyu di yent, Loola mën naa xajamal ak bokk. Bokk na ci yooyu bëgg àddina mën naa tax nit sàggane ak bokkam. Ba tey ñaar ñu àndoon ci wàllu dencante ak tàggoo ñëw ci, te muy lu dagan doon lu sunu boroom dogal, mu waroon a yam foofa, bu ak waxtaan akuk déggoo akuk waajal amul rekk, mën naa jur luy xajamal ak bokk. Bokk na ca it soriantoo ci ay warab, kii nekk fii, kaa nekk fële. Loolu waaye léegi mën nañoo wax ne saafarawu na, ndax jamono ak warab gàllankooratul kenn ci jokkoo walla di diisoo. Bokk na ci liy indi xajam xajam ci ak bokk mooy ba tey ni soriantoo di taxe du ñu déggante lu bari, jegeyantoo gu ëpp it mën naa indi xajam-xajam ci ak bokk. Ndax aw dëkkin, bu ñu seetee noono wala xol yu soosoo yi gën a metti, ay bokk lay doon, waaye ñu bokk espace bu ñuy dund, espace bi doon lu xat loo xam ne kenn mënu koo jël bàyyi keneen ka ca des, te keneen ka ca des it du ko mën a bàyyee keneen ka. Loolu nag sëriñ bi réglé woon na ko, ndax Sëriñ Tuuba, Yàlla na Yàlla jox ko la mu ko tànnal te taas nu ci barkeem wala lëmasaale nu ca biir. Da daan def ku toll ci samp kër, sanc ab dëkk la ko daan defal. Loolu daan na tax kenn ku ci nekk di ittewoo lu doxal foofa, mu doy ko sëkk ba du xool yeneeni gët leneen la ca des la mbokkam yore. Mën a wute lool ak mbooloo mu takku, barab bu limité wu te yaatuwut, ñépp di ko jonguru ngir kenn ku ne mën caa jël wàllam te doyut sax kenn ci ñoom. Kon loolu yépp doonoon yoo xam ne sëriñ bi jàppoon na ko xel. Mu bokkoon it ci su masaana defar nit ba muy dellu ci ay bokkam ngir jokk ga mën a wéy, da koy digal mu bañ a dem dëkkaat fa ñoom, ndax nit bëgg na lu baax lool, bëgg naa baax, waaye ñaare bu mbokk demee gën ko ca la mu ca waxoon rek ci ne mbokk mën naa ñett mbokk waaye mënu leen ñett, mbokk mën naa gën mbokk waaye mënta génn ay bokkam, mbokk mën naa ëpple mbokk waaye mënta ëpp ay bokkam, mbokk mën naa raw mbokk waaye bu àndut ak ay bokkam kenn du rafetlu aw doxiinam. Mbokk moomu bu demee day dànd bokk ya tuuti, nangul leen lañu amee ci ay xàq ci moom, ñoom it ñu nangul ko mbaax ga. Mën naa am sax dëkk bu mag ba danañ ca jóge ñëw fekk ko ca fa mu dëkkoon, waaye du ñëw mukk di jaxasoog ñoom, ndax sëriñ bi ci am njàngaleem da cay bokk nit ki lu mu baax baax bu mu wan kenn ne maa la gën wala maa la gën le ci genn anam gu mën di doon. Na mu ko defee woon fa Ceyeen wala Mbàkke Baari bi mu koy sanc, ñëw ne nañ ma wëral dëkk yi ko wër lépp ngir jokk ak bokk ak intégration mën a am, muy duggante, ndax duggante boobu mooy waral jariñante mën a am, kenn ku nekk doyloo la nga yor. Biñ ñëwee ne ko ñoom kat defuñ ay puj, dañoo mocc li, Mu ne kon nañ ma takkale samay néeg noonu. Ñu ne puja gën a rafet, mu ne defal leen ma li ma wax. Ndax nit ki su nangoo li nga rafetle, yow it danga koy nangul li mu baaxle. Su boobaa ñemente dina am, su boobaa duggante dina am, jaxasoo dina am. Te bu jaxasoo amee, li fi baax buñ koy jël di yóbbu di ko jariñoo, ñoom sax danañ dem ba soppi te duñ xam lan moo leen soppi. Bokk na ci yooyu mooy nit ku ñàkk mën a yenu dara, nga xam ne mënta dékku dara, mënta xejoo lu bari. Bokk na ca it néewal, muy di am loo xewle di ko fàttee wax mbokk. Su yooyu yëpp jàllee nag, mu am yoo xam ne day ñëw ngir faj liy tax nit di dog ak bokk. Bokk na ci liy dimbali nit ngir mu jokk ak bokk mooy di xalaat ak a xalam li ci sunu borom dige ci ab yool ak luy mën a defar nit ki ci fii ak fanu jëm. Bokk na ci it di seet ak dogo, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bu amee la ca mën a juddoo ci ay yàqu-yàqu, ku koy xalaat ku ne da nga jokk ak bokk te di ko rafetal. Sukkandiku ci sunu boroom it dana dimbali nit ci muy jokk ak bokkam. Bu nit defee lu ñaaw, moo xam mbokk la te mooy li ñuy waxtaane, yow nga defal ko lu baax. Amaan na lam def lu ñaaw lay doon ci yow, waaye muus ba muy jóg di def lu baax moo ko taxoon a jóg. Ndax sunu boroom bi sàkk nit moo wax ne ku nit tooñ sañ naa fayu, waaye nag su fekkee ne nit def na la ab safaan, yow def ko lu baax. Bu la sànnee aw xeer, jëlal doomu tàngal wala aw beñe nga sànni ko ko. Mu ne su fekkee ne yaa ngi jëflanteeg nit ñi ci noonu, dana jekki-jekki rek ka la jàppe woon ab noon di sa xaritu benn bakkan. Waaye loolu nag kenn mënu koo am ku dul kuy muñ, waaye it kenn mënu koo am lu dul ku am ab cër fa sunu borom. Te lu ci nekk rek jar na di ko def ak dékku ko. Bokk na ci liy tax jokk bokk mën a yomb mooy nangul nit ñi seeni ngànt. Bu nu juumee nga suturaal leen te bu leen ko ko jàppe. Di fàtte fàtte lu foo toll seeni ayib, te la cay ayib ci sunuy jëmm nu jéem di ko saafara. Bokk na ci loolu nooy ak lewet, mën a wàcce sa bopp. Waaye nit ki nag buy wàcce boppam it, rawatina di mbokk, bu ko ca kenn dimbali. Noo def maa ngi fii ñàkk solo, bul ko ne mukk noo def mbaa yaa ngi fii ñàkk solo rek. Yaar yooyu moom mën na koo defal boppam, nangu ko, waaye buñ ko ci dimbalee rek mu daal di gis boppam. Di jëlale, di jéggale. Lañu daan santaane ci kër kuy boroom, la gën a metti ñoo ko koy teg, la gën a baax moo leen koy indil. Waaye buy dugg ci këram na yëglu, ndax la gën a metti ci der, gën a ñagas ci ay kàddu, foofa rek lay bàyyi ko. Kon di ko jëlale ak di ko jéggale dana tax ak bokk mën a rafet. Di def li nga man lépp, te it loo am jox leen, waaye lañu am nga bàyyee ko ak ñoom.
Te loolu soo ko defee ba noppi it, nga bañ caa tegal di leen ñax wala di ca kañu. Loolu dana tax la amoon lépp, la mu neexoon rek dana ko soof. Te sunu boroom sax wax nanu ne képp ku joxe sarax la, moo xam infaq fi sabilillah, waaye def nga ko ba noppi taftal ci saw làmmiñ, wala nga def lu metti ka nga ko jox, loola day tax jëf ja sippeeku, dara dootu ca amaat lu dul xanaa joxe ga ak gis ga ko nit ñi gis wala dégg ga ko nit ñi di dégg. Bokk na ci loolu it mooy loo am ci mbokk moo déggool, lu mu néew néew nga doyloo ko, loo ca mën a dolli nag dolli ca, mu bañ a doon ngéng mu yaatu moo xam ne la ca war lépp wala ca gën a néew sax doo ko mën a sàmmonteeg moom. Bokk na ca it di jéem a xam kenn ku ci nekk wala mbokk mu nekk lay tabiaam, muy la muy nangu ak la muy bañ. Ndax dafa daan bokk ci fulla, mag ñi daan wax ne nit dafa war a bindoo ni basanguk firdo, mooy basang yooyu nga xam ne banti waax la ñuy daan yett, day dëgër, waaye ñu jël cëgg wala der bu ñu seel ràbbe ko ko, boo koy lem genn wet rek lay nangoo lemoo, gone gu ndaw mën na koo lem, waaye boo ko bëggee jaare ca guddaay ba damm ko rek ngay man, waaye du nangoo lemu. Loolu nag kon kenn ku ci nekk di mbokk wala nit ku mu mën a doon sax, nga xam la muy nangu ak la muy bañ. Ndax bokk na ci liy yàq ab ànd, gànt lu maneef ak tege lu maneeful. Bokk na ci liy tax ak bokk mën a rafetit mooy bañ caa yenu lu lay diisal, te it ñoom it nga bañ leen a teg luy diis ci ñoom. Ay bokk danañ daje tëral ay charte ne nun kat war nañoo daje waxtu sàngam wala diir sàngam, mbokk mu nekk di ko jël ñu di ko defee ci këram. Buy tàmbali dina am solo lool. Dañuy wax ne ndox sax wala bu mënta ñàkk ndox rek nañ ko wut, waaye ndox moom rek mën naa mujj doonub coono, ndax xeetu ndox sàngam lay doon. Waaye léeg-léeg mbokk dana xir ne nañ ma alamaan waaye dinaa togg dara. Loolu day mujj kuñ ne kaay jël lii dootu ko nangootee jël, ndax la cay nekk ci ay coona. Su boobaa xeebante ba daal di tàmbulee dugg, waññante ba ay weex-weex tàmbulee dugg. Bu boobaa la ko taxoon a jëg lépp dootul aw fa mu doon aw. Béjoo du mën a ñàkk, wala léeg-léeg di waxante ay dëgg, waaye su amee it nag na bañ a tar ba àgg fenn fi ci ak dogoo wala yu demee noonu. Di dégg lépp luñ la wax ci kàddu yu ñagas wala lu ñaaw, waaye di ko teggale ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal. Di kaf ak di kale am na solo lool, waaye na doon lu digg doomu, doon loo xam ne dafay tegu ci cadre kaf, waaye bañ a doon loo xam ne sikk lay doon wala ayib wala loo xam ne kooku dana ca mën a gis boppam. Di moytu ay xuloo ak werante ci loo xam ne amul njariñ. Di bari lool looy joxe wala looy jëkk nuyoo wala looy jëkk dem di seetee ji ña nga xam ne xëy na amoon na lu dox seen diggante wala ak wuute ak juyoo amoon na fa.
Loolu dana war a tax ak bokk mën a gën a rafet. Kii am ay bokk na jàpp ne moom kat aw dog la bu bokk ci jenn jëmm joo xam ne jenn lañu, moom ab cër rek la ca. Ni ñuy waxe ne ci Sëriñ Saalihu ak Cheikh Abdullahi bi ñuy nekk ci kër Sëriñ Hamzatu Jaxate, kenn ku nekk am fa ab néeg. Sëñ Abdullahi di def buy génn lay néeg ba ci loxo Sëriñ Saalihu la koy teg. Su ko ko masaana bàyyee nag, sëñ bi da cay sañ a tasarruf. Bis mu ñëw fekk mu am yum ca yore, Sëriñ Saalihu di mubaadara di war a indi yam ca doon jëfandikoo, waaye Sëriñ Abdullahi dane ko déedéet, loolu nga yor jëfandikoo ko, ndax su fekkee ne loolu dafa am day mel ni ñaar lañu te jenn jëmm lañu, ñaari tur lañu wala boog jenn jëmm lañu ju yor ñaari tur rekk. Di fàttaliku bu baax ci bu xew amee, bu yëgle dee am, boo yëgalee ñenn fàtte ñenn, mën naa indi mbokk gis boppam. Waaye it mbokk nay dogal ngànt mbokk ci lépp lu mu war a yëg. Bu fekkee ne ka ko moom wala ka yilif xew wa wala ka ko jiite yëgal na ko ko xayrun, waaye su fekkee yëgalu ko ko it, waaye yëg na ko rek ak lu mu mën di doon, na ko dogal ngànt loolu te xam ne léeg-léeg ña la gën a ñor ñoom ngay mujje. Di jógit di taxaw bu baax ci fu ab diggante ameeb ñagas-ñagas, ñu am mbokk yu ko defar. Te lu ñu xamoon ci suñu mag ñi la, ndax ci pénc dara daan na xew, ñu yebal la ne la demal ne sa baay diw soxla naa ko ci pénc mi. Boo demee wax ko ko doo ko raw. Bu ñu dikkee ca digg pénc ma lañ daan toog ngir waxtaan yu mel noonu. Sensibiliser yi ci daan am ak ña ci wër ta bokk duñ ci bokk, daawoon na tax bu ñu toogee dañuy wanante ginnaaw ngir lan nekk ci déngleer boo xam ne lu man di ñëw ak ku man di dikk nit du leen mën a bett mukk. Duñ toogit ci ron garab, ndax amaan na am na ku ko for dikk yéeg ci kaw garab ga man caa for dara. Waaye fu waay mën di jóge buy ñëw balaa yegsi danañ ko mën a foogu. Bu ñëwee ñu wax ak moom la ñu war a wax ak moom, wala moom sax dina am xel mu toll ni lu toll nii su ko séenee day tarfati dem doxi la muy doxi, waaye du ñëw mukk di dog jataay booba. Te loola la ko daan tax a jóg du lenn lu dut rek luy defar ay diggante. Ba ca des mooy lu mbooloo séq, rawatina lu jëm ci alal mu dik moomeel, loolu dafa wala reer naññ tegu ci maandute. Kenn ku nekk it xam ne lam ci moomut mënu caa am njariñ, waaye leneen mën na ko caa fekk. Loola dana mën a tax ak bokk mën a rafet, moo xam ci ndono la wala lu ñu séq ci wàllu jëflante ci ab liggéey wala yu mën a demee noonu. Di dimbalante bu baax bu mbokk tolloo barab wala ci ay tolluwaay, ñu mën a ñëw fexe ba dajale dara jox ko ko ci joxin woo xam ne Du tax kenn xamal ko dara. Mu bañ a doon loo xam ne fuukare lay doon, wala lu nit demoo ci moom, wala lu ko keneen di xamale. Bu boobaa bàyyi woon ko sax mooy ëpp sutura, mooy ëpp ab sag. Jamono xat na lool. Bokk na ca liy dimbale nit ngir mu mën a jokk ak bokkam mooy wut benn répertoire, ab carnet, bind ca numéro wala bokk ya nga xam ne saa su nekk war nay mën a jokkoo ak ñoom, ngir su dee téléphone yi donc su fekkee ne da ngay xool ci yi ngay jot ci bis bi, nit mën na laa yónnee dara, boo toogee ay waxtu yu néew dootoo ko gisati ndax jàll na. Te su fekkee ne boole nga leen fenn nag, waxtu woo leen soxlaa wala bis sàngam nga karmat ko fenn, loolu danañ ko mën a jànge ci Cheikh Abdul Xaadir ak bokkam yu baax yi, ndax bis sàngam la daan ñëw kër Cheikh Chouaib, bis sàngam la daan seeti Cheikh Abdul Ahad, bis sàngam la daan dem Kawlax, bis sàngam la daan dem Ngaabu, bis sàngam la daan dem bis sàngam, bis sàngam, bis sàngam. Yooyu te bu waxtu wa jotee bu ne nit ñi dañuy toog di ko xaar wala di ko néggandiku ngir mën a taatan ya nga xam ne moom la daan indi fa bokk yooyu. Booba la jumtuwaay yi gën a néew lool, nit ñi gën a ñàkk jot, waaye dafa mel ni booba la jokk gi wala daal nañ ma ci ubbi sama bopp di bañ di teg mbokk loo xam ne fekk ko ci ay xat-xat, wala nga xam ne kii daal tey jii xëy na mi ngi ci dara, nuyu nga ko, ubbi na kanamam, waaye xelam ma nga feneen. Bu boobaa nga amum xel, boo ko ca mënee jàppale, jàppale ko ca. Bu fekkee ne mënoo ko caa jàppale, nga bàyyi ko boppam ci ak féex ba Yàlla soppi jamonoom. Di diisoo lu am solo la ci luy defar ak bokk. Waaye ba ca ëpp solo nag mooy xam ne lii kat ak jaamu Yàlla la goo xam ne dana tax a jege Yàlla. Bu bëgg a jege Yàlla ngay jokk ak bokk, te it di def lu koy dundal. Bokk na ci rek jokk gi mu daan jokk ak bokk ci mboolem jullit yi, doon nañ ko seedeel li nga xam ne mooy ak njulliteem, waaye yemul rek ci ne woon ab jullit la, waaye ku daan dund sunna la. Cheikh Abdul Aziz Sy Dabakh, sunu maam jooju, seede na ci moom ne ku bëgg a gis nituk àjjana kuy dox, na nga xool Cheikh Abdul Xaadir. Seede na it ci moom ne ci ay way ne moom kat sunni la woon, te it mboorum way yuram ba di Cheikh na Ahmad al Xadim rek la doon xeñtu. Mu wax ne kaana taqiyan aaliman sunniyan, loolu la way wa tàmbale. Sunu maam ja wala maamaat Alhaaji Malik Si mas naa wax Seex Marouba, képp koo xam ne day jéem a dox ci sama diggante ak Serigne Touba, sama mbokk moomu, na xam ne loolee kat du doon luy neex kenn ci nun ñaar ñii ko séq.
Buñ fi doon toog ci li nga xam ne ay woy la, moo xam yu olof la wala yu arab, ci luy tegtale Sëriñ Abdul Xaadir ak ni mu fonke woon ak bokk, nga xam ne ñaar ñu masaana nuyoo fi moom, faaw dina leen xamale, laaj leen lu ngeen bokk, ndax xam nga kii, ndax xam nga diw. Ñi ngi may nettali rek Sëriñ Chouaïbou Koso, Sëriñ Abdul Xaadir mas naa ñëw kër Sëriñ Chouaïbou, toog fa ab diir, woolu ko. Bi mu génnee di wuy ji Sëriñ Abdul Xaadir, këram la jàppoon ne fa la ko woo. Ndaw li ne ko: "Ah, ñu ngi fii kër ci kër Seex Chouaïbou." Mu dikk, bi mu ko nuyoo, mu ne ko: "Damaa toog de, gisuma la, ma xam ne yëgoo ne maa ngi fi." Yu mel noonu nag, waxuma la ci askanu Mbàkke wala ci ku man di doon, waaye saa boo ko masaana nuyu rek, wax ko aw sant, ne ko dëkk sàngam laa jóge, dana la wax sa maam wala sa wayjur wala sa mbokk moo xam ne yow sax xamoo ko woon. Loolu nag kon ay ndàmb la yoo xam ne am nañu ko. Di santaat bu baax Cheikh Abdou Samad ci jataay bu am solo bu tedd bii, nga xam ne loolu dafa dëxëñu woon ci jëmm jooju mu doon lool, dafay jekk lool nit ñi di ko gis. Te Sëriñ Abdul Xaadir daan am lu mu daan wax ci aw ñam, la ca gën lépp bu maasee jariñoo rek nga koy def, waaye doo nekk di tànn nañ ko defare woon ak lii fu mu jaar wala lële fu mu awoon. Da daan wax ne saa yu ci xel yépp demandoo rek, ñam wa baaxatut, daa ëpp muy xorom wala mu yées. Kon nag tey jii ëppul yéesul, waaye nag daje ngir jàngat loo xam ne waruñu koo ñàkk, te jamono àgg foo xam ne ëtt boo dem amaan na nga fekk fa ñaar ñoo xam ne ña ngay tongoo. Dëkk boo dem da nga fa fekk mbooloo mu jaar nii, mbooloo jaar fële. Kon war na noo delloo si kon lu mel nii ngir man cee jànge, te xam ne kat lépp lu nu bëgg ci àddina muy lu nuy jariñ, boo ko xoolee wala nga seet ko ci jokku bokk, da nga ko cay gis. Lépp loo xam ne it moom la nit di bañ, boo ko xoolee ci jokk ak bokk wala boog dog ko, loolee lu ko yées ma nga ca. Kon jokk ak bokk di loo xam ne buñ ci doon wax ba bis bi di dellusiwaat ci waxtu wi déwén, li ci nekk ci ay ngëneel du nu ko peeg, waaye lii dafay doon loo xam ne rek ku ne da ciy tàmbulee di xool, di doglu ngànt, tey dogale ngànt, te fàtte boppam, xam ne kat ni ko sëriñ bi waxe, koo xam la ngeen bokk rek kooka sa boppa. Ñoo ngi guddal di jégglu ci lawlaw ji ak lëb-lëb ji. Lu ci jubakus néew, ndimbalul sunu borom la, li ci dëng tam bari lool.